Wante ngeen bàyyi xel gàmmu.
Yàlla yoon leen Cheikh Tidiane ñi bañu tànnee Seydi Mbay, ñooni Maodo Cheikh Tidiane ne sa gannaaw mbay seenu doy, fekk mbay tër bi Maalik Maodo naa kon te joxoñ daje naa geesu ba am yar bi ci yow lii du la moy, fekk mbay see ko jago démb du tey Maodo ni mbay ñooñu kaw ak ñooñu suuf ak nit ñi am
yaa ma ci doy.
Mbay si ñooñu kaw ak ñooñu suuf ak nit ñi
am yaa ma ci doy.
Maodo lemmi jal baab addiyal mbay Seydou Nooro ngi taxaw, moo ko xeeb mbay xalifa Maodo ëllëg looy def la mu ni xawma ko de.
Ku am am nga yónnee.
Maa ko ko nettali ca Kaolack.
Cheikh mi lu doy. Ku ko am am nga yónneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Maodo lemmi jal baab addiyal mbay Seydou Nooro ngi taxaw, moo ko xeeb mbay xalifa Maodo ëllëg looy def lay. Maodo woo bay Seydou Nooru lemmi jàlla bem keroog naan ko neen mbay ma ko jox kii addiya moo aye tey. Gaa yi seet leen Maodo Malick na mu tolloo ki mayam ka ko yéemaat ba mu jox koy addiyam am ka coroy. Gaa yi kon jëm mujj ci wax Maodo Malick si nga wóolu as nga wóolu mbay la wóolu boo ko xeebee def nga ay.
Ku ko am am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy. Ku ko am am nga yoneen am Maodo am Cheikh mi nu doy.
Papa yaa di xóot bu yaa di xaw yaa
doonu Maodo ki maye.
Papa yaa di xóot bu yaa di xaw yaa doon Maodo
ki maye.
Papa yaa di xóot bu yaa di xaw yaa doon Maodo.